Ñuy sant bu baax a baax nag waa Xidma, muy daayira bi nga xamante ni ñoo sasoo buub oromi jumaa ji ak li ko wër. Loolu liggéey la bu am solo boo xamante ne ni fa tabaarakallah, Yàlla na ci suñu borom defal leen lu kawe njort. Ndax barab bi ki fi tëdd ni mu wuuteeg ñi ci des, noonu la barab bi wuutee ak barab yi ci des. Ndax damay wax ni 124 000 prophètes yi suñu borom yónni, 124,000 yi Sëñ Tuubaa di wax ni ñooy limu yonent yi, si seen nit ku mel ni Sëñ Tuubaa néew ci. Kooku nag barab ba mu tëdd ku koy setal yaa ngi def lu rëy. Ndax sëñ Moussa daan wax ni ko fi setal lu tolloog tàggum piccum parantaan, suñu borom far say bàkkaar. Buñ daan jub bis bii moo koy jiite di ko buubal boppam. Beneen dëkk boo dem nag ña ko fay def am lu ñu leen warloon. Fii rek nga fay fekk ñuy buub ñoo xamante ne ni jëmmi Yàlla ak sëriñ bi rek a tax ñuy buub. Bu alxamisee boo duggee ci koñ yi, koñ boo dugg jigéen ñaa nga mobilisé wu bëgg ñu mbedd itam. Loolu wuute gi barab bi wuute ak yeneen barab yi ci des moo tax. Bari na itam lu fi waaye am te suuf see la ko may. Bari na lu waaye am te daagu ci suuf si moo la ko may. Wax ni dara ji suuf si am yow ma tubla sarairu képp lay feeñ. Ñu defee ni moo ko fépp a yem, loolu mënta amut ci àdduna. Sunu borom ni mu jëlee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def ko mu gën ñëpp, te aadamaay maamam, te ba sunu borom di bind roog Seydina Muhammad boobu bindu dara. Loolu mooy xam ne loolu na mën naa ne sët ba mag maam ji, te aadamaay maamam, te bokk suñu borom di bind bindugul aadama. Comme daa nga xam ne lépp mën naa ne noonu mu teqee yonent bi, noonu la teqee benn barab ci barab yi. Gis nga doju jamaa ni mu gën a doju carrière, te yëpp booy wax naa xeer la rek, wee mën nga dund ba dee doo ko teg bët. Ñi ko am fañ ko denc ngelaw du ko upp. Noonu la suñu borom wuutale lépp. Pàkk bi noonu la mel ci biir pàkk suuf. Pàkk la boo xamante ne ni daagu ci pàkk bi bokkut ak dara. Te loolu misaal yu bare bari yu saayir yoo ci mën a teg sa bët yoo xam ndax dëkk bu toll nii ak li fi nekk ci mbooloo, te boo doon seet fonctionnaire yi fi fay weer motul 20%. Bañ nañ fa sax ba ku la fi àbb dara daana alma ba sëñ bi ñëw. Aju ñu seen mbir ci weer, ñu ko ci capital te mën nañ lépp. Loolu nag war nañoo xam ne kon ñaanu Seydina Ibrahima gam ñaanoon te Sëñ Tuubaa répété waat ko ci Matlabul Fawzayni, loola rek moo ne inni askantu min zurriyati bi waadin xayri si zar'in inda baytikal muharram rabbana li yuqimu salata waj'al afidatan mina naas tahwa ilayhim. Lépp lu waay yor te baax le ko rek, li fekk ak si wut Tuubaa sa xol seddagul. Foofu waay génn ci àdduna te gis lu rafet rek, li fekk indiwoo ko Tuubaa wala gisoo ko Tuubaa sa xol seddagul. Lu baax lu mën doon Sëñ Tuubaa rek lañ ko yéene. Loolu nag barab bi rek lay symboliser. Boo def mbokk yooyu nga xamante ni ñoo volontaire di ci daan seen doole di ko def ngir jëmmi sëñ bi, nañ xam ne seen bokki taalibe yépp lañ ci wut, ndax loolu lañ doon def ñun ñëpp ko war a ànd. Maa ngi ñaan nag suñu borom fàggul leen ci lu kawe seen jot, Yàlla defal leen dimbal ni ñu ko bëggee, mooy jumtukaay yi jamono laaj ba loola mën a gën a sont ñu defee. Ñaan suñu borom teg ko ci seen loxo, te bu amee rek mel na ni lépp dana jakk. Te mooy wax ni Touba jàkka la, waj'al buyuti kullaha masajida. Sëñ Touba moo waxoon suñu borom ne ko maa ngi ñaan nga def sama kër yëpp mu doon jàkka la. Ñu jàpp ni Touba wàccukaay yu jàkka la am, lépp lu jàkk du nangu Touba nangu. Moo sañoon lenn loo xamante ne nii luy niru salte la kenn du ko gis. Loolu nag ñun ñëpp ci war a maase, muy dong yëpp fi waaye gis lu tax jàpp ni yaa ko war a dindi. Soo jàppee ni yaa ko war a dindi rek doo ko taqal, te loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Fii ci biir kër gi rek am na ci menn mag moo xamante ne nii mos na fee ñëw tase feek sareetu mbaam buy wàcce am pepp, mbaam ma nefere fa, nefere mbaam ma la tibb def ko ci posam, te ba mu demee ci biir néegam la ko ndax ne mbalit mu jële biir kër Sëñ Tuubaa moom néegam la koy xëpp. Yooyu yëpp mooy gën a déggante gi gën a déggante sëñ bi ak gën a xamante gi ñu ko xamante la, parce que Sëñ Tuubaa yëg-yëg la, loolu lu ñuy jàng ci téere. Bu ñu doon jàng ci téere ñooy tolloo niveau bi, waaye du lu ñuy jàng ci téere, yëg-yëg la, moo tax tolloo wuñ ko. Fi mu toll kooku da nga koy jàppee dof, te moom jàpp na ni fi mu doon nii moom ma ngay dem bu dox bu soree sori lay dox, ndax yëg-yëg la, li muy yëg bokkut ak li nga yëg.
Moo tax wax ne Sëñ Tuubaa ñun ñëpp noo ko bokkule, waaye tolloole wuñ ko. Waaw, tolloole wuñ ko. Loolu nag coobare suñu borom la rek. Noo ngi wàcc foofu suñu kàddu, noo ngi jéggalu bu baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.